Moom lépp moo ko yor. Man naa leen cee jox firnde ci saa bopp tey. Waat na ci Yàlla ne fii ma toog, werdu Tijaan, werdu Xaadir, wenn werd wu leen gën a màgg amul. Waaye mu ci jëloon tey ji, bu may dem, sëñ Moustapha mi du ñeme topp sama gannaaw. Kon ngeen xam ne sëñ Touba rek a fi ne.
Sëñ Abdul Aziz Dabakh am na xasiida goo xam ne sëñ Moustapha la ko way: samiya rasulillahi najla samiyihi xafiidi xadimil Mustafa mambail xayri, faxish saliman fi argadi al ayshi aminan jamia alladi taxsha min aldayqi waddayri, wa kunta ala al aqraani kashamsi fi lula, wa naasira diini llahi fi sirri waljahri, wa xaamila kalli lxalqi lillahi xaalisan, wa naasirahum fi xaalati al usri wal yusri, wa kunta li ahli al asri duxran muayadan bi nasrin wa tawfiqin min Allahi dil qahri, ataala laka albaaqi albaqaa bi sixatin wa najjaaka min kaydi al aaadi dawi almakri. Salaatu ilahi al arshi mal abdu saajidun ala almustafa wal ali turran dawi alqadri. Sëñ Abdou Aziz Dabakh moo way xasida gi sëriñ Moustapha ngir fonkoon gu ko sëñ Moustapha fonkoon, ak moom itam fonkoon gum fonkoon sëñ Moustapha. Bokk na ci yim daan wax sëñ Moustapha mooy da ko daan wax ne ko: sëñ bi, na nga góorgóorlu te xam ne kër gu ne yaay taaw ba. Loolu lim ci jublu woon mooy kër gu ne am na taaw, waaye melow sëñ Moustapha wu Yàlla rafetal ak doxinam mu rafet te ku ne xemmem ko, moo tax mu ne ko: Moustapha, na nga xam ne kër gu ne yaay taaw ba.
Kum bopp mi di sunu soppe bopp, Serigne Moustapha Bachir, mu ngi ko gërëm ndax lu nekk def na ko ci àdduna ba xamatul lu muy def. Kon nag yal na ko seen barke dal, yal na ko barke mag ñi dal. Fa tabarakallahu, matal na ak bokk, yal na Yàlla matal ak bokk ci moom ak bokkam yu baax yi.